Def mooy lan? Sant Yàlla. Waaw, lu am solo la. Kon bokk yooyu di ñëw, maam Serigne, nga xam ne ci ay bokk yu séddalikoo lañ. Looy dolli ci loolu gaa yi wax ci bokk yooyu di ñëw ngir màggal si?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdoulaye Ka, ñu ngi lay santaat bu baax. Di gërëm Serigne Makhtar Kébé moom Serigne Saliou Hakim, Serigne Moustapha Saliou Diouf. Waaw, xam naa màggal moom dafa am màggal gi muy ndigal li.
Waaw.
Am ñu ne fii di ko def, am ñu koy def si.
Ok.
Ñi nga xam ne suñu borom da leen a defal tawfeexu ñu dëkk ci dëkk bi te fekke ko.
Waaw.
Ñoo ëpp ak cant. Ñoo war a ëpp ak cant ñëpp. Dugg ci li nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Muy santle ko Yàlla.
Ok.
Bis yëpp gën nañu. Waaye ñun murit, bis bii moo ñu gënal ci bis yi. Ndax moo ci gënal suñu sëriñ.
Ok.
Nopp bari na lu muy dégg. Waaye bis bii bañ a ne xàjjana bu delsee, danañ yëg ni bis bi delsi na. Ci bis bii lees ko mës a dégg. Ñun nag ñu am tawféex. Ñun ñi dëkk Tuuba. Muy dañuy màggal. Mooy santale sëriñ bi. Ci ni mu ko diglee. Muy noonu mu ko waxee. Santale ko Yàlla.
Waaw.
Waaye jëfandikoo ko ci bernde.
Waaw.
Tàmbalee ci ganaar ba ci gileem.
Ok.
Bernde yooyu mu dem ba yërmandeem yegg ci, xam na ni daanu dajul suuf. Mu ni boo demee ba amu ko, amoo ko, na nga pasteefu te xool foo xam ni def na ko. Nga dem jëfandiku ci. Te jëfandiku ca bu baax. Kon yow mi nga xam ne dangaa dëkk dëkk bi, suñ borom man loola gan ba nga mën a berndeele. Mu am ñoo xam ni dëkkuñu ci dëkk bi war a ñëw. Ñooñu dañuy màggal si. Waaye ñooñoot dafa am lu am solo loo xam ni damay dégg sëñ Abdou Samad di ko fàttali waxtu wu ne.
Waaw.
Muy buñ fàtte mukk ni cant gi, jàppale ci sëriñ bi mi ngi tàmbalee ganaar ba ci gileem. Donte damay ñëw kër Maxtaar Kebe, def fa million, indiwaale ko ci ay bagages.
Waaw.
Waaye duma fa lewatal ganaar. Gan dana ñëw ci kër, indiwaale 2 million ci marchandise.
Waaw.
Def ko ca kër ga. Waaye da koo waat bu bis baa, ndax lu symbolique la. Mu lewatal ganaar.
Ok.
Dafa bokk ci fondement
Waaw, fondement bi, waaw.
Sëriñ bi des ko mën a liggéeyale ci nu ne. Mooy ñii ñëw di màggal si. Ñi leen di yab. Tàmbalee ci lépp loo xam ni nit yombalal na ko ku jëm ñëw di jëm ci bërëb bii di sant le sëriñ bi. Na nga xam ne yow ca yombalal googee boobu nga tàmbalee sant le sëriñ bi. Kon muy état bi, muy gendarmerie, li naan corps de métier yi. Waaye muy chauffeur si. Man damaa jàpp ni période màggal, dama koy wax waxtu wu ne, mooy période bi nga xam ni chauffeur si bu ñu amee ak ràññee, danañ ci màng loo xam ne bala ñu ko màngaat déwén. Ci liggéey la ko sëriñ bi. Te yenn saa yi na nga taj nga gis ci ay benn benn ci ñoom. Gis ngeen ba ci mécanicien yi. Dañoo yor seeni garage. Waaye fi mu toll nii tàmbal nañ bu yàgg joxe ab liste. Ami bërëb yoo xam ni ku paan buñ lay dépanner duñ la laaj dara.
Gratuit.
Loola ñoom ñi ngi koy waajale santale ko sëriñ bi te day dugg ci biir cant gi.
Waaw.
État ak ses démembrements, maanaam yi nga xam ne ñoo ko fi teewal. Gis ngeen boobu ba nag nit ñi ngi jaabante. Ci wàllum ndox mi, ci wàllu yoon yi, ci wàllu maanaam lu ñu man.
Looloot man dafay am bu ma ko waxee xëy na dana nu xaw nuru waxi daanukat. Waaye réew mi daf ciy liggéeyal sëriñ bi.
Waaw kay.
Ndax nit dana ñàkk xam lu baax, nga jël yëfam defal ko ko foo xam ne la mu koy jural xamu ko.
Dëgg la.
Fi état di tibbee ci yëfi réew mi, fexe ba nit am ndox te dàkk màggal gi santuk sëriñ bi tax foofee mu tubbe képp ku fa tàbbal sa yëf, fay ga dana la fekk.
Dëgg la.
Ak noo ko mën a yëge ci xarañteeg suñu borom, ndax Yàlla moom ko liggéeyal mu fay la. Léegi nag mu am leneen loo xam ne dimension bi moo toll noonu. Waxuma Afrique, waaye àdduna xameesul benn bërëb boo xam ne ci 3 fan gën gaa néew limub 5 million yi nit danañ fa daje. Ñu ni lii ñii luñ fiy def si, ñu ni ñoom ñëpp kat dañoo jóg takku ngir sant la Yàlla.
Kenn ku doon sant Yàlla.
Kenn koo xam ne dañu boppam rekk doyu ko ci.
Waaw. Amut.
Fii rekk la am.
Kese.
Jagleeg sëriñ bi la. Waaye loolaat di payug suñu borom gi kenn xamut nu mu toll. Waaye nag li ñuy wax ndigal loo xam ni da nga koy def di ci bànneexu, ndax màggal gi léegi zéro stress bi.
Ok.
Maanaam fi mu toll nit koo yoral bor sax rus na laa woo bu weeru safar bi toll. Da nga gis gone yi naan murid yi moom ku ñu yorel bor rek bàyyil ba safar gi wees, ndax du sax wor ma.
Ak gor.
Nga koy woo mu foog ni moom nga koy doyee. Ku ko dolliwul bàyyi ko. Waaw, nga xam ni murite gi dina ba ci sànq ab Cheikh Abdoulaye mi ngi ciy wax. Maanaam dafay am loo xam ni dafay sunu mbaax. Li sëñ Maxtaar doon wax naan màggal gi sunu identité la. Waaw, ñun amul dara corps étranger bu ci dugg.
Déedéet.
Identité boobu dafa dem ba tasaaroo ci réew mi.
Waaw.
Ba bu bis ba ña ñëwul te ne Ndakaaru dañ ko fay defee.
Waaw.
Ndakaaru nag dana yëg ni tey jii am na lu xew.
Waaw.
Ndax tey woyof naa toy ñi ma waroon la ci ëpp wàcc na ñoom ñëpp ña nga Tuuba. Mu am dimension it boo xam ni dimension njariñ la ci réew mi. Xam naa danañ ci yegg.
Incha Allah.
Muy dimension économique bi.
Économique.
Maanaam budul dara. Budul dara. Bis bii baatin bi nga xam ni ndimbal la jóge ci sëriñ bi mu juba ci ak boroomam. Nga xam ni yoo loola xaaruñu ko àllaaxira. Sëriñ Saaliw dañu woon ku tedd ki nee na ki ko fonk ak ki ko fonkut ku leen xool xàmmee leen.
Waaw. Balaa ren di déwén.
Balaa ren di déwén. Te loolu dafa ràññiku. Waaye ci saayir nii rek bu doon réew moo xam ni sax réewum tubaab la, lu leen mën a indil njariñu àdduna lu toll noonee ñoom danañ ca def
Bien sûr.
ay milliards et milliards Loolee mën a am.
Bu wér.
Waaw, fii nag murid yee koy def, murid yee liñ ciy jéem lépp leen rek moo ko waral, bëgg a gore seen diggante ak sëriñ bi, te xam na ni duñ jot mukk suñu njëg. Bëgg a gore rek moo waral ñu gis sama classe gi gis ni bunt bi kat mooy bunt bi gën a yomb ci ñoom. Ndax toggal lu neex te lekk te santale ma Yàlla, toggal lu neex te terale ma ko sama gan ñii, te loolu lépp di jaamu Yàlla goo xam ne lañ la ci dig wax dëgg moo la gën a yomb def yenn yi. Xam naa kon damay
Jazakallahu xayran. Ah, macha Allah.
Taxaw na foofu rek.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, tabaarakallah, sëñ maam Serigne Samb ci jàngat ak analyse yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci.